Voilà, accident baa ngi nii, camion bi, voilà, dafa panne di defar pënam. Mu ngi nii, Prado bi moo wàcc yoon bi, mu ngi jóge côté Tamba, doon moytu benn xaj, après mu laal kii bi, camion bi ci ginnaaw. Heureusement apprenti bi nekku foofu. Waaw, gis nga goudron bi, maa ngi nii di jéggi goudron bi di dem lieu d'accident bi. Voilà, Prado baa ngi nii, Land Cruiser. Waaw, voilà, oto bee nekk nii. Fii la bàyyee yoon ci kanam fee. Waaw, la bàyyee yoon bi, yoon baa ngi nii, goudron baa ngi nii. Donc dafa bàyyi yoon ñëw mbëkk camion bi doon defar pënam ci virage bi. Waaw, oto baa ngi nii. Waaw, jot nañoo toj verre yeeg yooyu, xëcc bunt bi bu coincé woon bi, génnee ñu nekkoon ci biir 4x4 bi. Y avait deux personnes, le chauffeur ak ku muy yóbbu, patron am Moustapha Guirassy, député, ak chauffeur am bi, ñoom ñaar la woon. Voilà, camion baa ngi nii. Ok, goudron bi mu ngi nii. Waaw, noonu la fa demee. Ok.